Mbokk yi, xarit yi, salaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dañuy am mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw ak yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Tey nag ñuy am mbégte bu baax a baax, comme ni ngeen ko xamee saa su nekk, ñëw ak yéen seen émission Top People. Waaye nag balaa maa ñëw tey suñu invité, mbokk yi, xarit yi, damay gërëm bu baax a baax. Récemment gis ngeen émission bi nga xamante ne def naa ko ak ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck. Gis nañ internautes yi ni ñu suivre émission boobu, mais également gis nañ seen commentaire. Vraiment ñuy remercier ñëpp ñi nga xamante ni def nañ ci ay commentaires yoo xamante ni franchement dañu si doon encouragé, mu nekk loo xamante ni franchement lu ñu am mbégte la bu baax a baax. Waaye di jaajëfal ñi nga xamante ni aussi tamit am na yeneen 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 ñi nga xamante ni jot nañ ko ci wax, ñoom ñëpp ñu leen di si remercier bu baax a baax, ndaxte comme ni ngeen ko xamee rek, ñun dañ fi nekkal ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy artistes yi, di leen waxal lépp li nga xamante ni tey dina leen permettre ñu mën a avancer si seen carrière. Kon ñi ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni émission boobu suivre nañ ko, mais ñi nga xamante ni également def nañ seen commentaire, ñooñu aussi tamit ñi ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waaye comme ni ngeen ko xamee nag, seen émission Top People émission la bi nga xamante ni dañ ciy ànd ak ay ndaanaan. Tey nag macha Allah ñu siy ànd ak benn jeune bi nga xamante ni suñu leen présenté ki nga xamante ne moom mooy papaam rek, war ngeen xam ni c'est normal mu nekk ci milieu bi, ndaxte tey kuñ ni Pa Ndiaye Lo Ndiaye mooy sa papa rek, yaar naa kooku jarutul ñu lay présenté, ndaxte kooku papaam présenté na ko ba pare. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye tey benn jeune lañ dalal tey, jeune bi nga xamante ni tey moom dafa jël léppam jox ko ki nga xamante ni tey moom mooy Faramareen bi ñu koy wax Wally Ballago Seck. Mu bañ ba dafa jël turam, dàkkal turam la jël teg ci ki nga xamante ne moom mooy turu Wally, ñu gën koo xam ci Xaasim bu Wally Seck. Tey mbokk yi, xarit yi, moom la ñuy dalal tey suñu émission Top People, ñu fas yéene waxtaan ak moom, ndaxte tey comme ni ñu koy faral di waxee saa su nekk, jeune bu nekk am na ci ki ngay jël repère. Moom dinañ waxtaan ak moom pourquoi mu jël turam teg ci ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck. En même temps aussi tamit influenceur la, parce que gis nañ tey artistes yu bëri bu ñu amee li nga xamante ne moom mooy ay soirée, moom dañ koy envoyé seen ay vidéo wala seen ay li nga xamante ne moom mooy seen ay photo, moom mu koy jëlaat di ko tasaat. Mu nekk loo xamante ne lu am solo si milieu showbiz. Ni ñuy def rek, comme émission Top People lañu wax, dañ koy bàyyi mu nuyoog internautes yi, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Xaasim bu Wally Seck, maa ngi lay nuyu di la dalal bu baax a baax sa émission, seen émission Top People.
Maa ngi lay fay, mon frère Dantra. Waaw, di nuyu ñëpp. Comme ni ma dalalee, kontaan naa. Ne mi nag xam naa ñëpp xam nañ ko. Donc ku xam Xaasim bu Wally xam ko si doomu Yëmbal, ku xam Xaasim bu Wally xam ko si Alaay Njaay Loo Njaay, ndax mooy sama baay. Kon yaa may woo si loo xam ne lu ma neex la, loo xam ne yàgg nañ ko, mi miin nañ ko, mi showbiz. Showbiz nag dafa nekk lu doy waar, ndax du dul dara sax Wally Seck moom maa ko jagleel sama bopp. Yàlla def loolu, ndax Wally Yàlla mën naa ne peut-être que dama judd sax bëgg, dama judd rek bëgg ko, mooy loolu. Te man ak moom xam na yeneen ak yeneen, mu nekk nit ku baax, xam na nekk sama frère, dama taxaw si lu ne. Kon vraiment tamit kooku amoo fayam. Waaw, loolu laa doon wax, ñu ñëwaat si leneen.
Waaw, kon mbokk yi, xarit yi, dégg ngeen, dégg ngeen, moom dafa niroog sax timide ndeysaan, macha Allah, mais vraiment ni timiñu de, timiduñu de. Kon mbokk yi, xarit yi, gis ngeen kooku kii mooy ki nga xamante ne moom mooy Wally, Xaasim bu Wally Ballago Seck. Waaye tey balaa ñoo dugg ci waxtaan bi, ndaxte moom jeune la bi nga xamante ni dégg ngeen li nga xamante ne noonu la defee introduction, moom nee na Yàlla dafa dogal mu bëgg ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck. Waaye tey dama bëggoon balaa ñoo dugg ci waxtaan bi, ban son Wally moo lay daaneel moment bii nii, ñu may ko internet IM Télé, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw, man Mama Sita, parce que Mama Sita daf may rey lu ne la, sama boobu lu doy waar la. Waaw, bokk na son yoo xam ne macha Allah. Non, son yi may daaneel son Wally bëri na, moo ko doon lim fii laay fanaan, ay style Taxi Love daf may dal tout.
Pourquoi nga jël Mama Sita bi? Pourquoi nga choisir ko?
Non, Mama Sita dafa nekk son boo xam ne dafa international. Loo xam ne lu jafe si réew mi, si artistes yi. Kon Wally Seck bu ñëwee nekk Sénégal, nekk artiste boo xam ne juddoo fi, xam ne di représenter drapeau Sénégal, di def international, kon loolu day nekk suñu fierté. Kon son boobu noonu daf ma nekk son boo xam ne son moo bëgg la, maa ko def sama biir xol, loolu la Yàlla dogal.
Kon loolu la Yàlla dogal. Mbokku internautes yi, comme ni ngeen ko xamee rek, seen émission Top People nii lay demee saa su nekk. Li ñuy def rek mooy dañuy dem xooli vidéo bi nga xamante ni moom la Wally Seck way Mamacita. Ñu xooli ko, dellusiwaat fii suñu plateau Top People. C'est parti.
Trying so hard to be cool. I really gotta have you. Baby, stay by me for all my life. Mamacita, you know that your love is sweeter. You're the perfect señorita. You know how much I need you.
Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. You know I really
Waaw, mbokk yi, xarit yi, gis ngeen dellusiwaat nañ suñu plateau. Gis ngeen vidéo bi nga xamante ni moom la Xaasim wax, muy Mama Sita. Gis nga effectivement son la bi nga xamante ni tey, comme ni ma leen ko waxee woon si vidéo bee passé rek, képp koo xamante ni déglu nga ko rek, da ngay sentir ne Wally musicalement mi ngi progressé bu baax a baax a baax. Te loolu aussi tamit dafa am solo trop trop si artiste, xam nga, parce que artiste normalement saa yoo defee benn sortie rek, ñi nga xamante ne tey ñu ngi lay suivre war nañ sentir ne yow mi kat yaa ngi évoluer, yaa ngi avancé bu baax a baax. Te loolu am na solo. Démb récemment gis ngeen ko tey li nga xamante ne jot démb soirée bi nga xamante ne def na ko, mu nekk loo xamante ne ci kanam tuuti nañ ci ñëw, waaye ñoo seetaandoo li nga xamante ne moom mooy Mama Sita bi. Mais tey si question bi may njëkk a ñëw mooy pourquoi, parce que yaa ngi wax ne Wally da nga ko bëgg, xëy na yàgg na, affaire yooyu noonu yàgg na, mais tey boo ñuy ñëwaatal tuuti si sa relation ak ki nga xamante ne tey mooy Wally Seck wala famille Wally Seck.
Waaw, Wally mën naa ne sax wax c'est mon frère, ndax moom Yàlla dafa def ni moo bëggal boppam daal. Sama xarit la, sama lépp la. Xam na dama koy seeti këram, du nii koo xam tamit lépp loo xam ne sama relation mën a Wally bu mu dem ma fu mu toll kooku la ñu koy wax Baara Diouf Imaama, ndax kooku moo njëkk a jàpp sama loxo, xam na. Waaw, yëpp ma si otoom, yëpp ma kër Wally. Kon kooku tamit amoo fayam. Kon kooku lépp lu ma mel si Faramareen bi la, ginnaaw Yàlla yonent bi moom la. Kon maa ngi koy delloo njëkkal sama père Baara Diouf Imaama, borom Imaama label. Ñii la demee.
Kon Bara Diouf, Bara Diouf, ñu ngi lay nuyu, doomu ndey li salaam. Ah, Bara Diouf, ñun bu ñu xamee Bara Diouf yaa na li salaam moo tax ñu xam ko. Kon Bara Diouf moom dégg nañ aussi tamit lu baax li nga xamante ni mi ngi koy def ci banlieue bi, parce que yàgg du yàgg dara ñi ngi dégg concert yi nga xamante ni actuellement ni mi ngi koy an ci banlieue bi. Kon Bara Diouf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di wax ni rek loolu am na solo, ndaxte boo nekkee ci banlieue bi day am solo trop ngay jàppale li nga xamante ni mooy jeunes yi, surtout si li nga xamante ni loolu lañ bëgg. Waaye tey gis nañ tey Wally Seck nu mu mel ak ay fansam, ah, parce que yaa ngi koy wax léegi léegi nii, Bara Diouf moo leen présenté. Mu dem ba yow sa bopp seen sa diggante ak Wally mu am lu doy waar loo xamante ne moo ci am, ba mu dem ba nga jël sa tur dàkkanta taxi li nga xamante ne moom mooy turu Wally. Tey boo may wax le fait que nga koy fréquenté, parce que artiste gis nañ ñu bëri dañ leen di fréquenté. Tey soo may wax tey lan moo la gën a neex ci Wally Seck ba tax tey nga gën a am fierté sax di wax ci moom?
Non, man lu ma gën a neex si Wally, Wally bëggul kuy mer. Non, Wally bëggul ku mer. Te Wally kan nga xam ne Wally jàmbaar la dëgg dëgg dëgg, nga dem buntu këram. Man Wally bu ma dee buntu këram sama yaram day daw, ndax parce que lan, da nga gis ñoo xam ne ñuy jógee ma Tamba, ñoo xam ne ñuy jógee ma Kaolack, yaakaar lépp si moom, day jël alalam xam ne di ko def si gars yi lu jafe loo xam ne ay président, ay ministre, ay député ñu ne ñoo fi def ñu ko. Mais Wally Seck moom yamul si musique kese, parce que dafay def social. Te social nag jamono yi nag boo koy def ba pare nekk musicien, nekk doomu Sénégal, mais yow it aussi foo jaar ndaw ñi da lay bëgg, mag ñi da lay bëgg. Waaw, mooy puus mu dem, puusul mu dem.
Kon mbokk yi, xarit, dégg ngeen, ah, puusul mu dem, puusul mu dem, loolu la Yàlla dogal, ndaxte souvent comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek, Yàlla mooy xar xolu nit ñi, ah, def ci ku ko neex. Te comme tey gis nañ Sénégal, macha Allah, Yàlla dafa dogal, dafa xar xolu doomu aadama yi. Dugal ci ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck. Ñu koy ñaanal Yàlla aussi tamit, comme ni ma koy faral waxee saa su nekk rek, ñu ngi koy ñaanal carrière bu gudd bu am solo, boo xamante ni dina bëri ay titres yoo xamante ni dinañ ko andil fii ci Sénégal. Boobaa yaa naa ndamu Sénégal yëpp lay doon. Waaye tey Xaasim, dañoo gis nga nekk benn influenceur. Ah, souvent artistes yi, xam nga, bu ñuy am li nga xamante ne mën nga xoolaale caméra bi, xam nga, artistes bu ñuy am souvent ay soirée wala ñoom yenn spectacle, dañuy gis ñoom dañ lay sànni, dañ lay envoyé li nga xamante ne mooy seen track yi, affaire yooyu noonu, pour nga koy mën tas. Boo ñuy wax sa diggante, parce que tey ku la xool jeune nga quoi. Xam nga, jeune nga. Nga dem ba am tey benn code de popularité bi nga xamante ne tey artiste fu ñuy tëgg rek, ñoom dañ lay envoyé seen track yi pour nga koy mën tas, sa diggante ak artistes yi.
Waaw, ndax artistes yi moom, sama relation man ak ñoom moom, artistes yi ma amoon relation bëri na, parce que man boo xoolee samay contact, maa ngi 2000 contacts plus que, xam na. Te samay statut yi ay personnalité dañ koy gis, ku ne da koy gis. Maa ngi njëkkee comme sama relation rek, man a sama mag, sama xarit Pekaay Mbay. Pekaay Mbay, yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko.
Waaw, doomu Pikine.
Waaw, ma Koo koy doomu Pikine bi, sama xarit la, sama mag la.
Ñu ngi lay ziar.
Man moom di liggéey si lu bëri si biir, maa ngi si biir staffam, xam na di macha Allah. Man moom bu Yàlla def ne bu ñu dalee ànd ma léegi dara ñaawul.
Te lu ñu songandoo da nga koy daan, te incha Allah rabbi si kàttanu Yàlla day jëm kanam. Ak yeneen yeneen artistes yoo xam ne bëri na, ay Bassirou ñëpp, tout El Hadj Keita, tout samay frères, ah Mandiaye Seck, di nuyu ñëpp, sama tout samay frères artistes yëpp.
Mais tey yow mi nga xamante ne tey mën naa wax ni influenceur nga. Am nga chance tey di fréquenter artistes yu bëri. Nan nga gisee tey ah li am si diggante artistes yi? Souvent comme ni ngeen koy gisee, parfois ñu wax Wally Seck, parfois ñu wax Sidi Diop, parfois nga dégg ñu wax Pape Diouf, parfois jàppal jàppal boobu. Yow mi nga xamante ne am nga chance di fréquenter ñi nga xamante ne ñoom ñooy artistes yi, ah. Tey boo ñuy wax tuuti tey, nan nga gisee loolu, jalousie bi am? Xam nga, parfois da ngay dégg ñu sànnante ay trac. Yow mi nga xam ne am nga chance di leen fréquenter, loolu nan nga ko jàngatee?
Waaw, comme lu may waxaat rek léegi moom, xam na rek soo bisu moom lu ko yàq dafa yomb torop torop torop. Te côté boobu tamit du ma si wax tamit lu ñaaw. Sidi Diop c'est mon frère, Wally c'est mon frère, Wally c'est mon chanteur, c'est mon idole. Mais yéen ñi tamit yaakaar naa ne xam naa gars yi ñoo wax rek, mais Sidi Diop ak Wally ñoom ñaar xamante ne bu baax, sont des frères. Xam na yeneen lu des yëpp ay waxu fan si leen xam na. Waaw, ñun moom duñu xool leen luy ñaaw ñu ko siy def wala dara, ndax am na dafa gudd tànk. Waaw, kon lépp na rafet rek. Sidi Diop c'est notre fierté, Wally c'est notre fierté, loolu laa gëm man.
Mais est-ce que tey foofu, est-ce que yaa ngi wax léegi fans yi? Parce que souvent loolu gisoon nañ ko si diggante Pape Diouf ak Wally Seck. Ñoom dañuy wax du ñu am problème, amuñu problème. Mais dañuy gis ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di fréquenter, parfois ñooy génne yenn mots yu déplacé yi. Te yow mi nga xamante ne am nga chance di jege ki nga xamante ni Wally mooy moom mooy Wally Seck, peut-être di waxtaan ak moom et tout. Tey ban jàngat nga ci am? Ñoom loolu nan lañ koy dundee ak seen waa kër? Wala parfois nga toog dégg ñuy wax yenn wax yu ñaaw yi, xam nga, ñu koy teg seen der. Ñoom loolu nan lañ koy dundee en tant que, du ma wax sax artiste, mais en tant que doomu aadama, ñoom loolu nan lañ koy dundee?
Non, man su ma déggee nit du wax yenn mooy Wally wala dara, non, du ma si mer. Xam nga, du ma si mer, dama naan kii di wax lii xamul Wally, ndax bu xamoon Wally lii muy wax presque tamit du ko wax. Ndax Wally moo nekk ni ko xam ne monument la, monument mooy monument la si musique Sénégal, moo le centre du peuple. Kon kooku tamit yaakaar naa ni lu gën a rafet rek, xam na xale yi comme que moo la fi Yàlla teg, xale yi topp si ginnaawam rek, loolu la rek. Waaw, ndax moom la fi Yàlla teg.
Mais est-ce que ni nga ko waxee nii yombul, xale yi topp si ginnaawam rek, est-ce que loolu yombul? Loolu yomb na de.
Non, xale yi topp si ginnaawam parce que ñëpp nangu nañ, amul ko nangul, ñëpp nangu nañ. Am ñoo xam ne siisu siisu lu ni, mais ñëpp nangu nañ. Kon nag puus mu dem, puus mu dem.
Tey boobu maa ngi la koy wax léegi nii, parce que souvent tey, comme ni nga waxee ay Bass Thioung, ñoom Pegay Mbaye, souvent bu ñuy am ay soirée, xam nga, yow da nga ciy jàpp daal, noonu lañ ko mën a waxee pour affaire yi mën a siw, nit ñi xam ko. Tey yow lan moo la may relation boobu? Parce que lii jaaxal nit ñi mooy ku la xool si âge day xam ne yow mi jeune nga, xale nga. Tey lan moo andi relation boobu nga am ko ak artiste yi? Lan moo andi loolu?
Waaw, loolu liggéey la rek, ndax man Yàlla def ni moom damaa teel a génn, xam na rek, teel a dugg si showbiz, teel a dugg si wàllum asos, wàllum team, affaire yooyu noonu, lu bëri affaire yooyu noonu. Kon yooyu ñun en plus ñu nekk ay boy banlieusard, kon loolu tamit xam na rek loolu moom du nekk lu ñuy jaaxal affaire yooyu noonu. Moo tax xam ne showbiz bi moom amul tamit kenn ku ñu si mën a nax wala dara, non, non, di liggéey mu nice, mooy loolu. Noonu la demee.
Mais nan ngeen yéen ñi nga xamante ne tey yéen a nekk si showbiz bi, comme ni ñu koy waxee. Tey showbiz ñëpp xam nañ li ci nekk, yàqante bi fii, xam nga, waxante bi lu ñaaw bi fii. Tey est-ce que say parents ak ni nga nekkee jeune, parfois duy am yoo xamante ne dinañ la koy méttuloo? Ndaxte ñëpp xam nañ ni ñu jaar si digg bi showbiz bi, gis nañ ne liggéeyante bu méttee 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 actuellement ni da cee am. Ah, loolu réalité la boo xam ne parce que artistes yi léegi gis nañ sax ñoom léegi bu ñuy tëgg li nga xam te ne moom mooy ay soirée wala ay concert, da ngay gis bitéel yeeg, xam nga, yu nekk di am ci biir. Loolu day firndeel ni rek showbiz bi léegi dafa am leneen lu ci rax. Loolu est-ce que say parents yow parfois duñ lay woo taaj la ne la moytul rek dafa lii, est-ce que loolu parfois duñ la koy kii?
Mais bien sûr, mais bitéel yi ku nekk rek loo tax a jug. Am na ñoo xam ne moom dañuy aar seen bopp rek, am ñoo xam ne leen lu leen tax a jug ñoo ko xam affaire yooyu noonu. Noonu la demee rek, mooy loolu.
Mais yow say parents duñ la parfois taaj ne la moytul lii ak dafa lii?
Non, bien sûr, ay yeneen yeneen, ndax showbiz dafa doy waar, ndax boo amul xel rek xam na mooy loolu. Te man moom Yàlla def na ni artistes yëpp samay gars la, mais du ma ay comme ni ko gars yi defee, maanaam di saltel affaire de jaxase daal, affaire yooyu noonu moom Yàlla def na néew ñu si. Ku ma toogal lu ma war a wax ak yow laa wax ak yow, tu ma fa tudd turu kenn, parrainage sekkal lu ma sekk ak yow, parrainage.
Mais gars yi bu ñu xamee ne tey benn jeune nga bi nga xamante ne jege nga Wally Seck, gis nañ ni xale yi jigéen ñi dañ lay topp, dañ lay sonal, parce que le fait que am influenceur nga, affaire yooyu noonu. Tey boo ñuy wax Xaasim diggante ak xale yi jigéen ñi, parce que xale yi jigéen moom ku jege Wally Seck ñu sonal la.
Ah, you know, comme ni ma la ko waxee léegi rek, ah, méttu rek mooy loolu, Yàlla baax na.
C'est sûr, c'est sûr, méttu rek.
Waaw, méttu rek.
Est-ce que c'est sûr méttu rek? Parce que Parce que gis nañ tey Wally Seck, tey Yàlla moo dogal loolu, ku ko jege rek da ngay gis ni tey du ma wax góor ñi, mais jigéen ñi dañ lay sonal.
Ah, bien sûr.
Xaasim digganteem ak xale yi jigéen ñi bu ñu nëbb, parce que xam na ni actuellement ni xale yi jigéen ñi sonal nañ la.
Non, c'est vrai, non, da ngay teel am ay fans. Dëgg la nag, Yàlla def na ay xale lañ, ay boy banlieusards lañ, xam na tollaguñu si lenn, mais Yàlla def nañ te ñoo Yàlla def nañ am na ñoo xam ne ñooñu bëggal seen bopp. Waaw, muy ay xale di ay mag di lépp, xam na di ay jigéen, lépp mooy loolu. Mais li méttu rek yaa ma gën a xam. Waaw, ni ku nekk loo tax a jug xam nañ ko, mooy loolu.
Kon mbokk yi, xarit yi, dégg ngeen, ah, dañuy moytu rek nit ku nekk lu la tax a jóg, ah, xam nga ko. Ba tax na rek ni ñuy def rek mooy dañuy dem xoolaat tey vidéo bi nga xamante ne ban vidéo nga ñuy mayaat pour ñu dem xoolaat ko.
Waaw, xoolal ma benn vidéo Wally rek.
Jox ma benn rek.
Ma jëlal Mama Sita.
Non, joxaat ma benn Mama Sita jël nañ ko.
Jëlal Naturel Love.
Kon mbokk yi, xarit yi, ah, dégg ngeen Xaasim lu mu wax, ñu dem xooli Naturel Love, ah, di vidéo bi nga xamante ni tey yaa naa Sénégalais yëpp dañ ciy am mbégte bu baax. Ñu dem xool ko dellu soit fii suñu plateau Top People.
Yàlla ko sax. Li ma gën a neex ci moom.
Waaw, mbokk yi, xarit yi, ah, gis ngeen, ah, mu nekkoon vidéo bi nga xamante ni moom mooy Naturel Love, ah, di vidéo bi nga xamante ni, ah, macha Allah, boo leen xoolee qualité image bi rek ngay xam ni macha Allah, da ngay gis ni sax techniquement léegi sénégalais yi, ah, si audiovisuel dañ ci avancé bu baax a baax. Mais moom également aussi tamit vidéo bi couleur yi ñu ci gis mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Kon moo nekkoon vidéo bi nga xamante ni moom mooy Naturel Love. Mais li ma bëggoon ñu dugg ci mooy, parce que sànq yaa ngi tudd ki nga xamante ne moom mooy Bara Diouf boobu, man la dinañ ci ñëwaat. Ndaxte Bara Diouf tey mën nañu wax ni dafa am liggéey bu am solo boo xamante ne actuellement ni mi ngi koy def fi nga xamante ne moom mooy ci banlieue bi. Tey boo ñuy wax dëgg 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 Bara, parce que tey ñu bëri dañ koy dégg mais xamuñu ko. Parce que gis nañ jeunes yu bëri yi nga xamante ne actuellement mi ngi leen di jàppale ci banlieue bi. Te moom damay jàpp ni souvent lañ koy gis rek ci télé, mais lu si ëpp day làqatu. Tey boo ñuy wax tey dëgg dëgg dëgg, parce que nit ki peut-être dëgg la mënoo koo xam 100%. Mais boo ñuy wax sa relation ak Bara Diouf dëgg dëgg lan la?
Waaw, Bara Diouf moom Yàlla def na nag moom sama papa la woon Ndiallo, ndax moom sax ñu ma ngénte sax si la bokk, mën naa wax loolu. Mais Bara Diouf dafa nekk nit koo xam ni dafa yor label, xam na nekkal jeunes yi, nekkal jeunes yi si banlieue bi lu loo xam ne yombul. Day jël jeunes yi xam ne di leen tëggal ay concert, nekk grand promoteur aussi. Kon Bara Diouf te instant moo ñu waajal ñaari programme mag yoo xam ni mooy Ngaaka Blindé le 4 décembre fee sa Bargny, Dip Doundou Guiss le 18 décembre fee sa centre Galla benn baraak. Kon Bara Diouf kooku promoteur bu mag la. Kon ak ñi muy jàppale banlieue yi, xale yi banlieue yi, xam ne rappeurs yi, musiciens yi ndaw yi ñëpp. Kon Bara Diouf daal ñëpp daal xam nañ kuy Bara Imaama, liggéey moo ko tax a jóg. Defal na ma lu ne aussi, xam na tabaski jot na mu ne ma xaas foo nekk, ma ne ko maa ngi sama kër, mu ne ma kaay fekk ma dalal Waly, xam na yëkkati xar bu mag jox ma xaalis bu bëri ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Comme Bara Diouf yaakaar naa ne aussi tamit moo mel su Waly moom la. Kon loolu tamit fu ma jaar ñu wax ko, ndax waaw, ndax lépp daal moom la, mooy suñ papa, mooy suñ lépp. Yàlla na jàmmam yàgg Imaama.
Waaw, Imama Label Bara Diouf, comme ni ma ko waxee sànq rek, parce que yaa na dafa am solo trop trop nit boo nekkee ci benn dëkk. Parce que du ñu xool toujours yow lan la la dëkk bi amal, ban njariñ nga amal, lan nga amal, nu ko xamoon nu ñu ko mën a waxee sax. Tey lan nga def, dañuy xool yow lan nga def si dëkk bi, mais pas lan la la dëkk bi defal. Kon Bara Diouf ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Date yooyu nga xamante ni incha Allah wax nga ko léegi. Xam naa IM Télé TV incha Allah dinañ fa dem gën cee waxtaan ak moom par rapport ak ñaari événement yooyu nga xamante ni dina ko def, benn bi di Bargny muy Ngaaka Blindé ak ki nga xamante ni moom mooy Dip Doundou Guiss. Waaye tey comme ni ma ko waxee rek, parce que ñun Yàlla dafa def sax Bara Diouf boobu ngay wax noonu, ñun buñ ko xamee Lil Salaam moo tax ñu xam ko, parce que gis nañ ay vidéo yi nga xamante ni jot na ko def ak wax ju rafet ñi nga xamante ni daan nañ dégg Lil Salaam di ko wax ci moom, mu nekk loo xamante ni franchement ñun dañ ciy am mbégte bu baax a baax. Ndaxte nit boo nekkee kilifa di jël ay jeunes, xool li ñu gën a bëgg nga leen ciy jàppale rek, loolu yaa na kooku dañuy wax chapeau. Ah, kon Bara Diouf Imama Label, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaye tey Xaasim, sànq dama siy ñëwaat, parce que milieu showbiz rek nekk nii rek du métier. Soo déggee ma la du métier, métier la si quelque part, mooy si ki nga xam ne Si artiste bi quoi.
Si artiste bi.
Waaw, parce que artiste bi moom mi ngi liggéey, ñu koy fay affaire yooyu. Mais tey bu fekkee benn influenceur nga, xam nga loolu duñ ko jàppee rek comme benn métier. Tey boo ñuy wax sa métier wu lan la ak lan moo tax artiste yi rek ne booy bi moom def ko comme col force, ne booy moom par force rek faaw ñu teg ko suñu wet, lan moo? Parce que est-ce que secret sa papa sax dala joxoon secret bi mu yor ba taxoon ba tax yow ku ñëw rek topp la?
Non, Yàlla def na man sama papa sax ñu man ak moom du ñu réeroo. Ah, moom boo xoolee Ndiaye Lo Ndiaye, yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko, monument la. Nekk na fi RTS, nekk na fi TFM, nekk na fi Sen TV. Kon ma ñëw si wàllu métier bi rek, non, même pas sax showbiz métier la si artiste bi, waykat bi. Mais ñun ñu ko dara. Am na leneen ñuy jàpp. Man tey sama propre métier téer la, damay ñëw ku ma seet si ma ñawal lu topp billaay yow.
Ah, kon téer nga.
Téer la, téer bu mag sax. Di nuyu sama patron Xaarim Seck, maa ngi koy nuyu de passage, ah, ñoom Tala, Omar, Abdou Ndiaye, Serif, ah, Imam Gaynde, maa ngi nuyu ñëpp suñu waa atelier Sénégal Couture. Ñëpp xam nañ ko, mooy Yëmbal. Waaw, kon loolu la.
Kon mi ngoog, ah, dégg ngeen mbokki xarit, dégg ngeen li nga xamante ni, ah, parce que souvent dañuy gis ay jeunes yi nga xamante ni ñoom ci milieu showbiz lañ nekk, liggéey ñu defuñu dara, ñoom artiste rek lañuy jege, te loolu sax wóorul quoi, parce que nit même bu fekkee nit ki da nga ko bëgg, nga koy bëggee saa su nekk, yow amal ci loo jàpp loo xamante ni dina la permettre bu xewlee nga bàyyi li nga doon def sax dem jàppale ko, bu loolu passé nga delluwaat ci li nga xamante ni yow loolu nga doon def, muy sa métier. Te loolu dafa am solo trop trop trop. Comme dégg ngeen li nga xamante ni moom la Xaasim wax, muy métier bi nga xamante ni ci la nekk, muy téer, parce que ku ne showbiz, ku ne showbiz di nga ne sax ne téer, parce que tey ñaar ñaar la yoo xamante ni dafa ànd. Ndaxte artistes yi fépp foo xamante ni ñoom dañ fay tëgg, dañuy soxla téer bi nga xamante ni da leen di solal. Xam nga, kon bu nekkee ci milieu showbiz, nekk ci milieu bi nga xamante ne moom mooy milieu stylisme, xam nga, stylisme day nekk loo xamante ni lu am solo la. Waaye tey boo ñuy wax tey en tant que Xaasim, parce que tey Xaasim bu Wally, dëgg la, c'est bon nga jege ñoom Wally Seck et tout, est-ce que yaa ngi xalaat un jour, parce que tey nit ki soo koy bëggee dina bokk ci say rêve, un jour nga ne kat kii war naa organiser loo xamante ni kat war naa ko mën a tëggal sama bopp man? Est-ce que yaa ngi xalaat un jour tey jël Wally Seck déplace ko biir Yëmbal wala biir Buun, ñu xam ne tey Xaasim bu Wally Seck moo andi tey Wally Seck biir fi ma dëkk pour mu bégal ñi nga xamante ne ñoo fa nekk?
Bien sûr, ñaan naa Yàlla, incha Allah, si kàttanu Yàlla, Wally Seck bi ñëw yëpp, buy njëkk a ñëw Yëmbal, maa koy indi si kàttanu Yàlla, te ñaan naa loolu Yàlla. Incha Allah rabbi. Ma ñëwaat comme sànq fi nga duggoon si wàllum showbiz. Showbiz moom benn instant fu ma nekk, benn instant nga koy gëm. Tamit gëm job bi. Man maa ngi nii parfois lu mënul ñàkk staff, xam na boo nekkal artiste, xam na loolu yombul. Artiste parfois da ngay teg, mën na toog sa liggéey liggéey ma ay 5 heures, mun la aloo xaas foo nekk, nga ko may atelier, mun la ah war nañoo dem Mbour wala Thiès wala dara, da ngay bàyyi lépp dem ko. Mais teewul parfois xam na soirée dina am dimanche, nga fanaan soirée ma 6 heures matin, boo ñëwee noonu laay ñëwee, xëppoo ndox dem xëy.
Mais si sa liggéey parfois loolu ngay wax noonu, est-ce que doo si am problème ak client yi? Parce que comme yaa ngi wax ni léegi artiste mën nga toog ba ay 5 heures, ay 17 heures, mu jógee ko woo la ne la kaañ dem, fekk yow yaa ngi am ay commandes yoo xamante ne dafa yaa xam loolu, nan nga koy organiser woo ba nga xamante ne yow doo am problème ak client bi, doo am problème ki nga xamante ne moom mooy artiste bi nga xamante ne da nga bokk si staffam?
Non, du ma si am benn problème, ndax ñaw yi gars yi moom samay gars lañ, xam na ku ma wax si batale.
Téer yéen da ngeen doy waar yéen téer yi.
Non, boo paree nga dóoral ma ko tamit, xam na. Mais man dimanche day jot daam xoolal ma dem soirée, ñibbi si 6 heures du matin, 7 heures noonu laay ñëwee, sangu, sol sama yére, dem liggéey, du ma sa tëdd. Parce que Serigne Saliou Mbacké, def naa ko du benn du ñaar soirée. Suba suba rek, incha Allah, si kattan Yàlla, Pekaay Mbaye day tëgg Bila Christa.
Kon mbokk yi xarit yi, dégg ngeen, ah, dégg ngeen, suba Pagaye Mbaye day tëgg fi nga xam te mooy Villa Cristal. Pagaye Mbaye, ah, kooku doomu Pikine boobu.
Moo ma sañsee lii.
Moo la dóoral lii.
Dama ko seet, mu jël ay yére rafet, xaalis bu bëri, yére yoo xam tourné na ko clip lu bëri, na ma xaas solal lii ma sol yëpp moo ma ko jox. Barki Serigne Saliou, Yàlla na jaamam yàgg.
Kon Pagaye Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, doomu Pikine boobu, ah, kooku nga xamante ni ñun ñi nga xamante ne ay doomu Pikine lañ, ah, kooku borom baax, ñu koy ñaanal moom aussi tamit, ah, carrière bu gudd bu am solo moom aussi, parce que tamit nit la boo xamante ni li ma gën a neex ci moom mooy dafa yëkk doomu aadama. Kon Pagaye Mbaye, chapeau, yow dañuy am mbégte saa su nekk di wax ci yow, ah. Waaye tey bu fekkee tey am nga tey ay projet yoo xamante ni, ah, mi ngi ci kanam ki nga xamante moom mooy Wally, Xaasim bu Wally, tey yan projet la?
Waaw, projet yu bëri na, ñoo ngi ci, incha Allah, ñoo ngi waaj ay projet yu bëri, di jël ay artistes, xam na, di ko ñoom di tëggal ñoom ay soirée, xam na, affaire yu bëri ñoo ngi ci, incha Allah, léegi mu génn si kàttan Yàlla.
Kon daal date bi kii yogul quoi.
Date bi génnagul, mais léegi mu génn, incha Allah, na Pekaay ñoo ngi ko war a indi Yëmbal, mu defalu doy waar, incha Allah, léegi rek.
Kon mbokk yi xarit yi, dégg ngeen, ah, Pagaye Mbaye mi ngi préparé ñëw fi nga xamante ne moom mooy Yëmbal, ànd ci ki nga xamante ne moom mooy, ah, Xaasim bu Wally Ballago Seck. Boobu moom xam naa incha Allah dinañ fa ñëw am nu ñu fa def, incha Allah. Tey bu fekkee da ngay joxe sa mot de la fin ak benn message boo xamante ni bu woon nga ko sànniwaale.
Waaw, lu may tàggatoo rek, di nuyu sama yaay bu baax, di nuyu sama waa kër, sama ñoom tante, ñoom taan Guy, taan Kumba, Sama rakk Awa, Papa Ndiaye, Mourou Ndiaye, Jili, Aïssatou, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu nag waa Yëmbal fi ma dëkk, Yëmbal Route de Boune. Di nuyu sama mafia bi xam na, maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu waa Yëmbal Mboto, maa ngi nuyu waa Yëmbal Mboto, maa leen gërëm mille fois, samay waay lañ. Di gërëm ñaañi ñi ma àndal, kenn ki Alaaji la tudd, sama xarit la Leusa. Di nuyu tamit Seynabou Sën, ku baax la, ku ma bëgg, mbokkum yaay Waali, mbokkum yaay Pekaay Mbay. Du nuyu ñëpp. Du nuyu tamit kii nga xam ne moom sama xarit la, sama lépp, muy Ahmed Sougou, borom italiano. Waaw, yëkkati iPhone 11 Pro Max jëndal ma ko, kon kooku amoo fayam, borom la 11, Ahmed Sougou, sama xarit du maa lay bëggee, maa lay nuyu de passage. Du nuyu Big Mo, borom Italia, maa ngi nuyu ñëpp. Gibson l'international, doomu nday Pekaay Mbay, téer bu mag bi, maa ngi nuyu ñëpp. King Laay Sot, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Noonu la demee.
Kon mbokk yi, xarit yi, gis ngeen tey li na leen andiloon tey seen émission Top People. Tey àndoon ceeg ki nga xamante ne moom mooy Waly Xaasim bu Wally Ballago Seck. Yaa naa tey lii rek lay bëgg di jariñ, ndaxte nit ki lu ñu koy waxee saa su ne rek, nit ki soo ko bëggee rek da nga koy wane. Foo toog, foo mënti dem rek, da ngay wan ni diw laa bëgg, parce que fidélité dafa am solo ci doomu aadama. Ba tax na moom aussi tamit ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di wax rek sa diggante ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck, Yàlla bu ci cat dugg. Sa diggante ki nga xamante ne également moom mooy Bara Diouf, diggante boobu aussi tamit ak li nga si expliqué bi, Yàlla bu si cat dugg, ndaxte comme ni koy faral di waxee rek, nit ñi ñoom bàyyi ñu kenn. Waaye comme ni ma koy waxee rek, Bara Diouf moom li ma saa su nekk daal, parce que kàddu yu rafet yi ma doon dégg li salaam di ko wax ci moom, lu ama am solo. Te yaana nit li gën a am solo mooy fépp fu ñu lay jëwee rek mu nekk jëw boobu te jëw bu rafet la. Kon Bara Diouf, ñu ngi lay wax chapeau, di jaajëfal bu baax a baax tey si waxtaan bi nga xamante ne am nañu ko yow.
Di gërëm tamit sama rappeur bu mag bi. Rappeur bu mag, di ko ñaanal fu ñoom dib nekk, Yàlla na fa egg, muy li salaam. Waaw, ku ma rab la, ku am talent. Waaw, li salaam boo ko fekkee ci kaw seen nga xam ne kii, oh, nga xam ne kii moom am samba pëli la. Kon Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Di nuyu nag sama ñu may àndal, samay xarit ñu may àndal suba ngoon. Sóora sama poro yi, Ahmed, Malick, Bayzal, maay Ada Touré, Amady Bamba, Cheikh Sila, maa ngi nuyu ñëpp. Waa Yëmbal, ñoom Jaara, Absa Ndiaye, Ndeye Faye, maa ngi nuyu ñëpp. Su ma limee damay juum. One Love, Xasim bu Waali, doomu Yëmbal, seen rakk, seen xarit.
Waaw, kon Xaasim bu Waali, doomu Yëmbal, seen rak, seen doomu ndey, dégg ngeen moo def tàggoo bu am solo boobu. Waaye mbokk yi, xarit yi, comme ni ma leen ko waxee rek, émission Top People nii lay demee saa su nekk. Xam naa incha Allah du yàgg dara, di ngeen am ñoo xamante ni di nga leen gis, ñu fa seenee waxtaan ak ñoom ci émission bi nga xamante ne moom mooy Top People. May jaajëfal bu baax a baax sa gars yi nga xamante ne ñoom nga àndal, ki nekkoon ci Seynabou ak ki nga xamante ne moom mooy Alaaji, ñi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy Abdou Aziz ak ki nga xamante ne moom mooy Salam, mi nga xamante ne moo nekkoon ci cadrage bi. Ngeen àndoon ceeg seen émission Top People Dame Tra, ñu leen jox dig daje beneen yoon ak beneen invité, incha Allah.
Si kàttan Yàlla. Mor.
Allo.